Warul fees sa bët. Te ñu ngi sant Yàlla bi ñu àndeek yéen waa askan wi. Ba tax ñu ne leen li fi xew démb dafa mottali rek li ma waxoon barki démb ci sama kàddu, mooy ay sàmbambooy yu daje daa di mbubboo justice ak àtte pour wëyal dogalu Macky Sall wala ndigalu Macky Sall. Muy lenn Ousmane Sonko mi nga xam ne jaaxal na ma bu fi jaaxal yem, tiital na ma bu fi tiit yem, te xam naa ni bu ñu jàmmarloo ci élection, ku nekk yor sa xob war a sànni, mënuma am fu ma jaar ba duma duma, donte moom sax amul droit ci élection ba. Waaye bu dee moom moo xalaat loolu, mu gën koo bir ni ku mu teg ci ay ndongoom, bu ñu demee élection amul benn chance suñu kanam. Mu ne kon foofu kooku faw rek ma pexeel ko. Lii ngeen di gis yépp te yéen a ko gën a xam, lii rek moo ko waral. Wax naa leen nag ni problème bi gën a rëy ci Sénégal mooy problème mu justice. Su ñu nee justice nag, maasaale wuñu ñëpp, waaye ay magistrat la yoo xam ne matuñu 10, waaye saa su nekk rek am ñu ci yokk. Liste bi ngeen yoroon, yokk leen ci bis ni ki démb ñett ñi nga xam ne ñoo àtte démb. Boo gisee nag mbir mi di dem nii, boo gisee mu mel nii, dafa am lu ci Macky Sall di jublu. Li xew démb, ñaar la ci Macky Sall doon jublu. Ba ca njëkk mooy dalal xelu magistrat yooyu ne mën ngeen def lu ma leen sant te dara du leen ci fekk, ndax yor naa réew mi, yor naa alkaati yu doy, yor naa ay policiers yu doy, kenn du leen laal. Ma gëm lu ma wax ñooñu ni Macky Sall ma ngi leen di nax, ndax ñun li ñuy xeex du ci benn fan, du ci benn weer. Waaye li ma wax keroog dinaa ko waxaat: képp koo xam ne jóg nga ci lu dul dëgg, jublu ci rek lor ñu ilaa yow mi diin, fu ñu la mën a delloo li ñu def, dinañ la ko delloo bu soobee Yàlla. Mooy tey, moo xam tey la wala suba wala gannaaw ëllëg. Rax ci dolli dalal xel magistrat yi wala yenn magistrat bokk dem ba mbir mi ñu def ko seen mbiru bopp. Xam nga koy àtte, da nga war a àtte ak mbir mi nu même suñ la critiquer, nga war a àtte nit, da nga war a jël hauteur àtte ko, wax rek li nga xam ne moom la yoon wax. Waaye comme dama faral di leen critiquer te ñeme ko, ndax ay nit dong lañu, du ñu malaaka, du ñu yonent, ay nit kese lañu. Barki démb ak démb ñu nekkoon fii ci université ak école yi di dox, dugg ENAM, génn, ñu jox leen robe ñu sol. Ñenn ci ñoom foog nit egg nañu maqaama boo xam ne kenn waratu leen wax suñu juumee ne da ngeen juum, bu ñu dëngee ñu ne leen da ngeen dëng, te Yàlla xam ne ni ñii may wax ni dañoo dëng. Loolu ñu leen di critiquer nag métti na ci ñoom ba ñu jàpp ni dañoo war a fayonteeg Ousmane Sonko, jàpp ni loolu day tax ba keneen ci Sénégalais dootul ñeme critiquer justice ak magistrat. May leen bu ngeen xamoon ki ngeen ko séqal, di ngeen xam ni man loolu du dara ci man. Ñaareel bi ci Macky Sall jublu nag mooy càmbar ñun suñu ndëgërlaay ci xeex, suñu ndëgërlaay ci jàkkaarloog moom. Ma dellu wax leen ni li ma waxoon 2021 laay waxaat tey, ndax lépp lu fi xewoon 2021 xewaat na fi, wala sax lu ko gën a garaaw. Situation bi ñu toll, la xewoon 2021 muy jóg bëgg a pexeel benn nit ci ay complot ki tappale ba yow askan wi nga jóg ne du fi amee. Tey ñu ngi ci situation bu ni mel, amul dara lu ci soppiku, waaye am na sax lu ci yokku, ndax su dee 2021 benn tappale nga doon toppee Ousmane Sonko, tey yaa ngi koy toppee lu mat ñett wala ñeenti tappale. Su doon 2021 coowal mandat amuloon, tey coowal mandat am na. Kon tey réew mi toll na foo xam ne ku mu tiitalul ci Sénégal, dara dootul tiital. Mu jàpp nag ni ci tolluwaay boobu ñu toll, fokk rek mu daal di càmbar ñun suñu dëgërlaay ci xeex bi. Moo tax ma ne leen li ma waxoon 2021 dama koy wax lu ëpp loolu. Dama ne woon woo naa ñépp pour résistance, pour bañ, ndax bañ mooy li nga xam ne mooy màndarga bi gën a suufe ci màndarga nit boo xam ne am na dignité, nit koo xam ne bañ na lu dul dëgg, nit koo xam ne daa munul d'accord ak lépp loo xam ne mbirum tappale la. Bu nit demee ba sañatul bañ, dara desu fi.
Loolu mooy résistance. Ni ma ko waxee woon ci bam laa koy waxaat tey jii ci bu gën a tàng sax, mooy woo Sénégal yëpp ñu jóg taxaw jàmmaarloo ak jàkkaarloo ak Macky Sall. Bu mu yaakaar ne nag xeexu benn fan la wala ñaar wala juróom, parce que jamono ju nekk ak nooy xeexee. Xeexu mars 2021 ak xeexu diggante mai ba décembre 2023 bokkuñu, ñaari xeex yu wute la. Waaye Wolof dafa ne sàcc sabar, sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee mooy jafe. Nee nañu Ousmane Sonko du bokk ci élection bi. Aywa, nañu dem, waaye fan lañ koy yàkkee, dinañ gis fu mu jëm ci Sénégal bi. Moo tax nag ma woo ñëpp, militant, militante, sympathisant, sympathisante, waaye képp kuy sénégalais te am looy bañ, ndax ñun dañoo juddu ci dignité. Sénégal dañoo juddu ci dignité, dañoo juddu ci liberté, fekk fi démocratie boo xam ne suñuy maama ko fi bàyyi woon. Loolu yépp tey ñu bëgg ñu koo xañ, def ñu jaam ci biir réew mi. Képp koo xam ne xam nga ni lii di raam fi muy jëm mooy nooteel goo xam ne suñuy sëtaat sax dinañ leen noot, ma lay woo ci nga jóg taxaw ñu jàkkaarloog Macky Sall. Lu mbir mi laaj rek nañ ko def. Yàgg naa wax ni Macky Sall amul dayo, amul doole gu mu mën a jàmmaarloo ak sénégalais. Bu dee askan wi yëpp jógandoo na ci benn fan, mbir mi réglé. Ma dellu di ko feddali, Macky Sall ak ñépp ñu mu àndal ci tappale yi mu nekk, foog ni mun na noog sénégalais yi. May woo sénégalais yi ñu jóg taxaw jàkkaarloog ñoom. Man de pare naa ci loolu bu yàgg, teyit du ma bouger mètre ci li may wax. Ndaxe mbaay yi am yépp naan yaa ngi woote ay waxtaan ak yu demee noonu, noo mu nee woo ay nit waxtaan ci jamono jooju yaa ngi yor sa paaka ni dama leen di rendi. Loolu rek doy na ci màndarga ni kii li muy wax sincèreul ci moom. Kon ku yaakaar ni foofu la mbir yi di jaare, nax nga sa bopp. Moo tax ma ne je réitère mon appel à la résistance, te mën nañ ko, xam nañ ko, am nañ nuñ ko defee. Mu des nag ma bëgg a waxtaan ak militants yi ak militantes yi. Yow militant bi, yow militante bi, yow laay waxtaanal. Li may waxtaan yedd la taxul ma wax ko, xas la taxul ma wax ko, ŋàññ la taxul ma wax ko, ndax man awma lu dul yow militant bi. Li ma doon yaa ma ko def. Su ma nekkee fii ba heure bi mën a jàkkaarloog yow di wax, mën a jàkkaarloog Macky Sall di résister, yow militant bi yaa ma ko def. Kon ku ma naw laa, ku ma naw nga, ku ma bëgg la nga, ku ma sopp nga. Kon li may waxtaan luy defar la, waaye bu ko jàppee ni dama lay ŋàññ wala dama lay wàññi. Yow militant bi, yow yaa wax ni yow projet bi moo la ñor. Ñun ñoo njëkk a taxaw ne ñun projet la ñu andi, andiwuñu jëmm, andiwuñu mbokkoo, andiwuñu diine, waaye projet la ñu andi boo xam ne dafa war a defar Sénégal. Te bu Sénégal defaroo, ñépp bokk defaru, amul kii fii la far, amul kële fële la far. Yow mi ne projet bi daf la ñor, na nga xam ni mën ngaa gàllankoor projet bi ci dox ci saw doxalin. Yow mi ne projet bi daf la ñor, saa su ne bu situation amee, njëkkal laaj lii lan la mën a yàqal projet bi, lan la mën a defaral projet bi, balaa nga ciy wax wala nga ciy jëf. Ndax jamono ñi ñu toll, bu ñu mënul xam lan mooy ay priorité rek, dinañu juum. Te li ma jàngat ci militant Pastef mooy dañoo tàmm di demee émotion, dañoo yomb fiir, dañoo yomb nax. Moo tax ñi ñu jàkkaarloog dañ koo xam ba bu dara xewee ñu fas yéene def loo xam ne dafa laaj ñu jàkkaarloog ñoom, dañuy fexe ba ubbi yeneen affaire yoo xam ne bokkul ak loolu. Bu ko defee militant yu bëree bëri bëri bàyyi farata gi, nekk ci yooyu di ci daw. Démb li xew Sénégal ci journée bi yëpp, fajar ba guddi, benn mbir rek moo munoon, moom la mun a jàpp ni mën naa gàllankoor projet bi, mooy li xew palais de justice démb. Benn mbir rek lañu mën a jàpp, ndax démb la Macky Sall teg pour la première fois Benn acte boo xam ne gàllankoor projet bi ak dakkal ko moo ko tax a jóg, mooy la ñu def démb, seen caaxaan yooyu ñu def tribunal. Leneen lu dul loolu amul benn solo ci projet bi, yàqalul dara projet bi. Boo seetee sax day defaral projet bi. Leneen lu dul loolu, ñoom dañ koo xam ba tey. Macky Sall su buggee lakk këru Pastef, xam ngeen lu muy def? Day ñëw ci bopp koñ ba, jël ay matt dajale, sotti ci pétrole, kos almet, matt yi di tàkk. Waa Pastef yëpp génn ne: "Ah, matt a ngi tàkk fël, nañ dem fay ko." Mu dox suñu gannaaw, ñëw taal suñu kër. Bu ñu ci ko gis ni kër gaa ngi tàkk, au lieu ñu dellu sax dem toppatoo kër ga, ñu continuer topp ci matt ya. Loolu lañ ñu def démb. Li xew démb yépp lu ñu préparé la, ab théâtre la boo xam ne dañoo distribuer les rôles. Ku nekk ñu ne la lii nga ciy def, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def, ba ñoom du ñu tal li xew tribunal, ba du ñu tal jàmmaarloo ak taxaw wane seen naqar. Malheureusement, patriotes yu bëree bëree bëri bëri daal di dem tàbb ci loolu. Ku nekk di wane ni maa dàq tontu, maa gën dang làmmeñ, maa gën a xam li xew. Waaye su dul dara sax, ñu sedd ci xale yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci mbedd mi di xeex. Suñu mënul wàcc ànd ak ñoom xeex, ñu jox leen loo xam ne dina leen gën a dooleel ci xeex bi ca fa ñu nekk ñun. Ba tax nag war nañoo xoolaat suñu bopp, parce que dañuy nax de. Diversion yi dafa yomb te du guléet. Saa su dara amee, ku nekk dem topp benn affaire, di ci wax suba ba guddi, di ci publier ay vidéo, te fekkal la ñu waroon tax a jóg ñun mooy tey li xew démb yépp, lan moo ci mën a gàllankoor projet bi. Leneen loo fi jël, Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp, ndax ku xool commentaire yi, xool réaction yi, xam ni Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp, ndax askanu Sénégal askan bu mat la, bu ñor la, askan la goo xam ne xam na ay valeur am, xam na li mu gëm, te li mu bëgg xam na ko, li mu bëggut xam na ko. Kon lan moo jar ñu jël temps boobu yëpp di ko def ci loolu, te suñu combat nekkoon feneen? Moo tax ñu xoolaat, war a xoolaat suñu bopp. Gis ngeen lii ñu nekk nii, dafa di loo xam ne lu tarxis la, dafa di loo xam ne lu glissant la. Nit mën nañ ci tarxis à tout moment. Lu ne dinañ ko ci gis, lu ne dinañu wër ba ci biir parti bi, ba ci biir parti bi. Yàlla moo bind nit ñépp, bind malaayka yépp, bind jinne yépp. Kon Iblis bii ñuy wax tey, ñii naan ko Satan, ñii naan ko seytaan, Yàlla moo ko bind. Mu bokkoon ci ñu dàq gën a mën a jaamu Yàlla ci malayka yépp. Waaye keroog bu ko Yàlla ne defal lii, jour boobu la trahir Yàlla, ne defuma ko. Demal sujjóotal Aadama, mu ne duma ko def. Yonent yi dund nañ loolu, keneen ak keneen di nga ko dund, parce que fu ay mbooloo daje ne ñoo bokk jëmluwaay, ñoo bokk jëmukaay wala ñoo bokk jubluwaay, te ñu ne ci jubluwaay boobu, nit mun na gis ni enjeu pouvoir la, nit mun a gis ni enjeu xaalis la, nit mun a gis ni enjeu tur la ak notoriété. Nit nit la, foo jaar di nga fa gis lu ne. Ba ci nee naa la suñu biir parti yi, man façon nit bu ne dinaa ko gis. Ñi may ñëw seet si di wax, ñii ñëw di dox, ñii ñëw di def li. Léeg-léeg ma dem ba am yaqin ni diw ma nga ci leneen wala mi ngi dox contre man, mais dama lay bàyyi ci biir. Dinaa dem ba xam ne suñuy wax téléphone sax yaa ngi may enregistré, waaye dama lay wax li nga bëgg a dégg ak li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal. Te teewul xam naa li ma xam. Nga woo ma, ma wax la li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal, toog jàpp sama ñàmbur. Kon bu leen jàpp ni ñun xamuñu lu bari, xam nañ ko, waaye du jamono jooju lañu toll. Tubaab dafa ne à malin malin et demi. Moo tax ñun dañu war a def focus. Yéen a ne focus, yéen a ne focus 2024. Focus nag par rapport ak lan lañ koy nattee, mooy projet bi ñu bokk.
Lan moo ko mën a gàllankoor, lan moo ko mënul gàllankoor, lan moo ñu tere nekk lan moo ñu mën a yàqal candidature, lan moo ñu mën a yóbbu ci candidature. Waaye nit bu dee da ngaa bëgg a yëpp si garab, ñu ne la mango mu nga ca kaw a kaw bu ñor xomm, nga commencé yéeg, kenn taxaw jël benn coquillage bu ndaw a ndaw sànni ko, dalu la sax, nga wàcc ne damay fayu yéegaat, keneen def nga ne damay wàcc fayu yéegaat. Wax dëgg Yàlla, doo gaaw a yegg. Xanaa kay suñ ma nee nit jël na ngan dem doj sànni ko mu dal sa bopp, nga ne ah, lii moom danger la. Kon il faut ñu mën a ràññee. Lu ko mooy rek, on va passer à côté, surtout nag ci réseaux sociaux yi. Alhamdulilah, macha Allah, Yàlla may nañu ci doole goo xam ne gëw ma ni keneen am na ko, mais nañu xool nuñ koy utiliser. Jàmbaar ngeen lool, kenn mënul am seen fay. Dëggu ngeen loolu, gëm ngeen projet bi, waaye léeg-léeg nañuy jiital réflexion ak stratégie ci li ñuy def. Mënu ma leen woon ma bañ a wax lii, waaye ma wax leen ni tey laa gën a nekk candidat. Tey jii laa gën a nekk candidat. Tey jii laa gën a wax ni gannaaw Yàlla mi nga xam ne mooy borom kun fa yakun, kuy dund ci àdduna gi di noyyi ngelaw gi ñuy noddi, yàpp ni mun nga maa nekk tere nekk candidat, gisaguma ko. Réew mi nag, fi ñu jëm xam nañ ko. Bu dee rek lay xeex bi mooy fexe ba réew mi doo rendre ko ingouvernable, xam ngeen ni am nañu mooy am nañ pas-pas bi te mën nañ ko. Kon ma leen gën a soññ, dañu gën a defaruwaat. Gis naa ñenn ñi seen bët xonq na démb, gis naa ñenn ñi mel nañ ni ñu am choc. Loolu dafay c'est normal, ay nit kese lañu. Waaye sama rôle mooy ma wax leen ni loolu amu fi place fi mu toll nii. Jóg leen siggi, jóg leen tax takku, jóg leen laxasaayu, parce que kiñ ko seqal moo leen gën a sonn fuuf. Fu ngeen sonn benn, sonn na fukk, waaye ba bataille psychologique lay mëne ak yéen. Kon fi mu ne nii, ça va se gagner au mental, te loolu laa bëgg ci yéen, na mental bi gën a dëgër. Bu leen dara xoqatal, bu leen dara yëngal. Man de dara mënumaa yëngal, man mi Ousmane Sonko, dara mënumaa wàññi, te dara mënul andi njaqare ci man ba ma am dut sax ci li may def. Te loolu laa bëgg ci suñu ànd ma ak yéen. Patriote loolu lay gëm. Naam, ci suñu génération bii la ñu commencé gis ay Sénégalais yoo xam ne projet dina leen ko jaral ba mu egg fii. Sénégalais, projet yàgg na ko jaral, waaye ba mu egg fii, ñun indépendance xeexuñu ko, dañ ñu koo jox. Traite négrière xeexuñu ba mu jóge fi, dañoo xëy ñu ne jóge na fi, ak leneen ak leneen. Li ñu gënoon ràññee mooy loo wax ñu ne la jàmm dal tey ba kenn du xeex àqam ak yelleefam. Ci suñu génération bii la commencé. Ngalawaay nañu fexe ba loolu ñuy subir ci ay sacrifice na doon loo xam ne mooy soppi Sénégal ba faw, te gën saa gudd 8 weer moo ci des. Kon nañu gën a takk ndigg yi. May daaneel nag ci woote. Woote gi mooy, xam ngeen ni F24 day def manifestation le 12 mai bi, defe naa mooy ajjuma, ñu koy defee fële place de l'Obélisque. F24 dafa di kuréel goo xam ne dafa dajale mbooleem seen acteurs yi, mbooleem seen ñuy yëngatu. Ñii parti politique lañu, ñii mouvement citoyen lañu, ñii société civile lañu, ñii ay syndicat lañu, ñii ay personnalité lañu. Ñooñu ñëpp nag, li leen boole mooy dem ba xam ni Sénégal mi ngi en danger. Ñu ne kenn ku nekk ci ñun su toogee fi mu toog di seetaan, bés buy egg fu ëpp loxo, fii la ñuy toog naan suñu xamoon. Su du woon loolu, du ñu daje. Noonu ñu dajale woon 2011 ci même format bi, noonu la ñu dajewaat, waaye ci lu ëpp doole. Waaye loolu nu mu am am doole ci jëmm, li koy gën a jox doole mooy yow set citoyen Sénégal bi. Kon bu ñu demee ba ay nit jël seen initiative def lii pour que lii di raam nga xam ne ci bu mu jaam la ñuy yóbbu, lii di raam nga xam ne dog dakkal suñu démocratie, suñu liberté la jëm, ñu xeex ko mu jóge fii. Suñ leen woowee ci ay manifestation, Ñaan nañ leen ngeen génn massivement, te dañoo bëgg le 12 mu doon benn manifestation boo xam ne bi Sénégal di Sénégal ba léegi kenn mësul gis bu ni mel. Wax nañu suñu manifestation bu ñun parti bu Kër Massar, ñu ne dégg, waaye ñu ne manifestation Yewwi Askan bu Parcelles Assainies moo ko gënoon a sax yaatu. Bii dañoo bëgg soo boolee ñaar yooyu sax mu ëpp leen. Loolu nag yaa ñu ko mën a may, yow citoyen bi. Ñu leen di woo yéen ñëpp ñi nekk ci région yi sax, département yi, surtout département yi nga xam ne sorewuñu, Mbour, Thiès, ba Ndar, Louga, Tivaouane, Mbacké, waaye même département yi sori, ku ko mën, ñun ñëpp nañu dem daje ji Ndakaaru ba def manifestation boo xam ne àdduna yëpp danaan musuñoo gis lu ni mel ci Sénégal. Loolu dafa am solo, c'est pas du symbole kese de, waaye dafa am lu muy dëggal ci li nga xam ne moom la ñuy ubbi, moom la ñuy dëgmal à partir de vendredi ba keroog Macky Sall di ñu abal. Kon bu ci kenn tàyyi, te bu ngeen fa ñëw it, lu ma leen di ñaan la, surtout yow ndawu Pastef, bu ngeen fa ñëwee na ngeen ànd ak dal ak tey. Loolu lañ leen mus a wax. Na ngeen respecté ñi ngeen fay fekk ñépp ci ay leader politique, ndax ña fa nekk, ñun ñi ñépp mën nañu am suñuy woro, mun nañu am suñuy divergence, mun nañu am yoo xam ne bokkuñ ci gis-gis, mun nañu am sax suñuy ñoll ñoll wala suñuy ñagas-ñagas démb ak barki démb. Waaye tey ñun ñooñu ñépp dañoo ànd daje ne benn adversaire la ñu am, te mooy adversaire u Sénégal, muy Macky Sall. Kon ku fa dem def fa noo foorul def, ab leader taxaw nga am noo comporté wu nu bokkul ak di nga war a comporté wu, yow yaa ngi néewal ñiy xeex ngir démocratie, ñiy xeex ngir liberté, ñiy xeex contre le troisième mandat, waaye yaa ngi dooleel Macky Sall. Te ku ko fa defit, ñu jàpp ni sa leader la ko defloo, te ñun mosuñu ko sant kenn. Suñu toxalin ak suñu taxawaay dafa mus a nekk benn. Kon ñu ngi lay ñaan non seulement nga mobiliser wu dem, mais boo fa demee, leader boo fa gis, jàppee ko sa leader. Nañu dooleelante pour mun a jàmmarloo ak Macky Sall, parce que taarixu Sénégal, histoire u Sénégal, li mu wone mooy à chaque fois ñu dem ba am alternance, dafa fekk ñi waroon daje ñépp ci parti politique, société civile, syndicat, pour ne lii fi xew du yoon, daje nañu, jàppante, joxante loxo. Waaye kenn mënul beru ne man rek dinaa ko régler. Kon lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, di gërëm leader yépp nag. Su ma limee rek juum. Ñii woote nañu, ñii bind nañu message, ñii def nañu seen déclaration. Leader yépp, buy politique, buy syndicat, buy société civile, yéen ñépp maa ngi leen di boole ci ngërëm gi nga xam ne maa ngi leen koy gërëm ci seen solidarité ak seen taxawaay. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Réew mi bañ.